Waaw, asalaamaaleykum amis téléspectateurs Na TV, la première chaîne mode et culture du Sénégal. Tey nag ñu ngi waat fii nii ci émission Na Yëngu 100% ambiance. Te nee naa lépp loo xam day yëngu rek, lépp loo xam day am ambiance, dañuy ñëw indil ko suñu biir plateau, bégal leen ba mu neex, muy kontaan. Bu leen fàtte nag abonné wu, bës cloche bi ci suuf. Tey nag ñu ngi dalal benn daanaan boo xamante ne macha Allah mi ngi ci banlieue bi di ko yëngal, di def bruit. Dañ koy dalal suñu biir plateau, bàyyi ko mu waxtaan, ñu yëngal, ndax nee naa leen 100% ambiance lay doon. Kon Pape Yoro.
Mia. Ku ne xam na ni bu ndëpp sàjjee rab yëpp yëngu.
Dëgg la.
Ku koy mën a ku ko jéem bokkuñu jëfi na.
Dëgg la.
Groupe baa ngi nii. Les rois di Bongo.
Dëgg la.
VIP. Nekk Géejawaay di def lu deful, di wax lu waxul.
Waaw, mais xam nga suñu plateau dañuy bëgg buñ joxee artiste bi rek mu yëngal.
Xam Yàllaay lii gën. Mia Saliou. Xam Yàllaay lii gën. Jàmbu ko wax bu ragal dara. Xam Yàllaay lii gën.
Xoolal, xam Yàllaay lii gën. Jàmm bi ko xam bu ragal dara. Xam Yàllaay lii gën.
Mia, xam Yàllaay lii gën. Jàmbu ko xam bu ragal dara. Xam Yàllaay lii gën.
Muy xam Yàllaay lii gën. Jàmm bu ko xam bu ragal dara. Xam Yàllaay lii gën.
Mia ne ko Yàlla la bind, bind ma, bind suuf ak asamaan.
Waaw waaw.
Akuru zaman la nu ne déegi daa gaaw. Jëlal sa cër, ma jël sama cër. Yàlla ko doxee noonu. Jëlal sa cër, ma jël sama cër. Du rey nga ma.
E ba ma dee.
Joxol nit ku lu mu yellool. E joxol nit ku lu mu yellool.
Joxoo leen ko lu mu yelloo.
Mia, yaa dugg ci sama garde. Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
E yaa dugg ci sama garde.
Lu tax?
Dootoo ko defati.
E danga dugg ci sama garde.
Dootoo ko defati.
Mia, soo déggatee Bongo VIP, xale yaa ngi nii.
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 Xolal. Ar bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar.
Balaa ñoo lay waar.
Àdduna gën a yaatu, ñëpp a ngi bay seen waar. Ana Njaga Mbay?
Mu yéen.
Bay na ba dem. Ana Nongolo?
Hey.
Xoolal, bay na ba dem.
Ana Papa Coon?
Bilaay, bay na ba dem.
Ne ko aar bi sunu gaal la, ñëw leen ko joow.
Dëgg la.
Bu kenn wengal gaal gi, yëfu ku ne ngi ci. Bu nu àndoo booloo, booloo doon benn mooy sunu njëriñ.
Nanu àndandoo.
Jàmm ak pexem Yàlla dogalam.
Waaw waaw.
Yàllay xoolee lu ko neex, jàmmulu si dara. Mia, yaa ngi may gaañ ci sama xol bi yow.
Doo toog lan la yow, doo toog. Lii la laati la, doo toog lan la yow.
Waaw, nee naa leen doo toog lan la yow. Gis ngeen, nee naa leen 100% ambiance lañu wax, na yëngu. Te xam nañ ne Pape Yoro li mu ubbee nii yëngu na.
Maa la wax loolu. Mia.
Waaw.
Ku ne xam ne ni tey la tey, waaye suba la suba.
Waaw, te ginnaaw suba la nettali ba.
Yow taalibe Serigne Saliou bi, da ngay liggéey di ko sell, defoo lu bon di sa boole. Nga dëkk Géejawaay di jàppale jeune talent yi fi nekk. Barki ñoom yonent bi. Xale yaa ngi nii nag. Nga baax gën. Tey am nañ yaakaar ne tey duñ fi ñëwee tamit pour wane suñu bopp. Waaw, ñu ngi si aar bi nag, bëgg suñu bopp, di def lu deful, di dem fu demul, di gis lu gisul.
Incha Allah.
Dëgg neexul.
Dëgg lu neex. Mais Pape Yoro, tey jii nii dañuy ñëw ci question yi nag, ndax émission bi nag na yëngu, mais dañuy laajaale ndax parce que ami téléspectateurs yi ñoo koy laaj.
Waaw.
Ku ne Yoro xam ko ci danse. Nga mën fecc lu rëy nag, mais njéeg-jéeg gis la ngay taasu, naka la demee noonu?
Waaw, xam nga aar moom soo ko bëggee moom nga gëm ko rek. Surtout maa nga ni artiste nga. Da ngaa war a doon polyvalent, muy tëggkat beeg, fecckat beeg, bongo maan beeg, waykat bi. Te man mii di wax ak yow du ma géwal, lawbe piir laa.
Dëggal loolu.
Barki Serigne Touba. Yaroo nag si atub géwal Cheikh Mbacke Mbaye borom géej waay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bàyyi Amen mu ndaw, bàyyi Aline Mbaye, bàyyi Paare Pirki borom Allemagne.
Waa, loolu dëgg la, mais lan moo tax bu ngeen feccee ba ci yàgg rek ngeen dugg ci aar bi? Ci ngeen di gën a gis seen bopp wala moom moo gën a dox li nga xam te ne ni mooy fecc bi?
Non, xam nga rek.
Parce que gis nañ tamit fecckat yu bari léegi ñu ngi ci aar bi de.
Waaw, fecckat yu bëri ñu ngi ci aar bi. Xam nga loo gëm rek, Yàlla sunu borom mën na la see dimbali.
Dëgg la.
Ñu dañuy fecc ba mu neex, dañuy bongo ba mu neex, mais sant Yàlla la tamit. Xam nga.
Dëgg la.
Ak bëgg-bëgg ak plaisir boo xamante ni yow ñi tey da nga kaa bëgg, yaa ngi koy def, mais gëmal sa bopp bëgg xam ne yow mii kat li ngay def nii Mën na la see dimbali, mën na laa may nga def benn monument boo xamante ni ëllëg nan xam ne kii moo ko def si aar bi. Gëm sa bopp nag.
Moo tax ngeen di jékki-jékki dem ba ci biir di.
Waaw, boole lépp mu doon polyvalent. Su la woowee fii nga dem fii, su la woowee fee nga dem fee.
Léegi yow, ban moment nga toog ci aar bi xalaat na man mii kat damaa war a dépasser fecc bi, commencé dugg ci bongo bi taasu bi?
Waaw, xam nga am na.
Non, parce que jékki-jékki woo rek.
Non, jékki-jékki Jékki-jékki mu commencé bongo moom, ndax ba may fecc booba xalaatuma sax dinaa téye bongo nii.
commencé di way.
Barki Serigne Touba, ndax dama toog ma xam ni fecc mi metti na torop, te doo feccee nii tey mën nga faa dem am xaalis, tey nga dem feneen tamit mooy loolu. Ñu bàyyi suñu métier nag nekk ci fecc bi, moo tax ma jël lekk aaru bongo bi boole ko ci mu doon polyvalent, xam damay cuuc fii di cuuc fii.
Mais léegi yow, ban moment nga taxawal sa groupe bi nii?
Sama groupe bàyyi nii.
Nu mu tudd sax? Maa ngi dégg nga koy wax sànq.
Bongo VIP ñoo nekk nii.
Bongo VIP.
Ndax jëmm ji toog tey kuy bongo Sénégal seen kër nga jaar, ndax Xalil Mbaye magam moo dàq bongo ci Sénégal.
Dëgg la. Après dañuy ñëw foofu ndax après ñoom ñëpp dañuy présenté wu Yëngal ba mu yëngu.
Dëgg neexul. Waaw.
Mais léegi comme na yëngu lañ wax te dañoo bëgg muy yëngu, ndax parce que waxtaan day am mais ambiance day am.
Dina yëngu.
Yëngalaat mbayaat ñu tuuti rek.
Dina yëngu.
Waaw, te bu leen fàtte na nag yéen a ngi Na TV, chaîne bu mag bi. Abonné wu leen, ngeen bës cloche bi.
Mia, xanaa xamoo ni jege gar dafa taxu te bëri gan, comme borom gaar bi bëri gan bu wàcc xam nga fa nga jëm. Mia, yaa ma indi.
Waaye jege gaar taxu te bari gan bu wàcc xam nga fa nga jëm.
Kay.
Mia, billaay yaa ñu indi.
Ne ko wiri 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 jari ndari cuuli dafa bëri ku mën nga tari. Man Yoro Bongo damay bongo di ko sellal, defuma lu bon di saboole. Mia ne ko Arabie Saoudi ku fa sàcc ñu dagg sa loxo.
Elu wala fa.
Mia, taalibi Serigne Saliou Mbacke moom nga doyloo. Serigne Saliou moo nu dalal ba fii si Touba, ba tax ñu dem Touba am fa ay dal. Dal yooyu xolal ñi ngay dalalaate ba képp kun fa dalal danga yam si dal bi te bañ di dalax dalaxee Mam Bambay dogal. Ne ko Serigne Bamba mi ngi fi jógu fi.
Oh, mu ngi fi jugu fi.
E Serigne Bamba mi ngi fi jógu fi.
Serigne Bamba mu ngi fi jugu fi.
Serigne Saliou mi ngi fi jógu fi.
Baye Lay mu ngi fi jugu fi.
Mia, li na seen leçon ba mu jeex gisuma si zéro.
Dëgg la.
Bien ça c'est tere ak tere bien. Mia, sa noonu dunu big, sa noonu daawi dunu big.
Ey, sa nooni dunu bég, sa nooni daaw yi dunu bég.
Ey, sa noonu dunu big.
Lu tax?
Sa noonu daawi dunu big.
Mia, sa nooni dunu bég, sa nooni daaw yi dunu bég.
Xolal dem nga fi ma dem. Mia, xolal aduna potum daala ku naan jox sa morom naan.
Aduna potu ndaala ku naan jox sa morom naan.
Aduna potum daala ku naan jox sa morom naan.
Wayal. Aduna potu ndaala ku naan jox sa morom naan.
Bamba Caat doo naan duma naan te ñu fi nekk kenn du fi naan.
Dëgg la.
Ki naan marul, ki bëgg a naan marul.
Lu tax?
Ne ko ki naan ba dem te kenn gisu ko moo mën a naan.
Ku naan marul, ku bëgg a naan marul.
Ah.
Ee, ku naan ba dem te kenn du moo mën a naan.
Ne ko ee bu suba sa ngoon oro baax na daal jalaañoo ah. Kay ah.
Daaneel leen, daaneel leen.
Maa la wax loolu.
Dee leen ko def yëfi génn bàyyi yëf géwél yi.
Looloy dëgg.
Mais Yoro, li garaaw na de.
Dañ koy semmal nii rek.
Yoro, mbaa xam nga li nga mujjee daaneel dafa garaaw.
Xam nga jinne ji ma jommal kenn gisatu ko. Ndax dafa dof.
Dëgg du neex.
Ndax Géejawaay laa dëkk. Rond-point Mor Fadam rek jooy na carte d'identité visa foo ko wane jàll.
Ay yow. Kenn day wax loolu.
Barki ñoom yonent bi.
Mais Yoro, ba tey ñu ñëw ci émission bi. Yow lii nii ngay def muy taasu, est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp?
Maa ngi siy gis sama bopp moom tuwaari kàlla masàllaa.
Yaa ngi ci gis sa bopp bu baax.
Waaw.
Est-ce que meloon ni léegi bongo maanu léegi xëy suba gàddu sañse lu rafet, wala sax des fois seen sañse dee ko dégg ñu gàddu seen bongo wër mbedd yi?
Mia.
Des fois ñu woy ba jaawale sax ngénte yeeg dëj.
Noo dëggit, des fois nga gis bongo maan mu romb la gàddu bongoom dem, ndax yaakaar moo tax mu jël bongoom dem, yaakaar a tax menuisier bi di yenu bantam di dem. Mais ñun moom duñ yëkkatee suñu bongo, xanaa duñ ñoo waxaale ba fay ñu prix.
Ah, kon yéen bongo bi da ngeen ci am cachet?
Dañuy fay ta barki maam Seera Fall. Li ñuy gérer mariage orchestre noonu la ñuy gérer mariage bongo.
Ñu leen di fay.
Ñu ñuy fay kaas. Dooloon toj sama buntu kër nga yor indi fa conteneur bongo du ma génn.
Bokk na ci VIP bi ngay woote.
Moo tax ma ni groupe bongo VIP, danse VIP.
Mais léegi gis nañ ne soirée bongo bëriwut. Est-ce que yow Yoro yaa ngi koy préparé wàcc?
Bëriwul. Maa ngi koy préparé sargal am ndaw.
Déggal loolu, am ndaw menn.
Am ndaw menn sama maay suro maa ngi koy nuyu.
Waaw, parce que tamit boobu tamit question yooyu bokkoon na ci, parce que gis nañ ne yéen bongo maan yi ay waxam ngeen di wax.
Dëgg it. Waaw, ndax am ndaw moomu moo ma yar.
Mais léegi yéen lan moo tax créé woo leen?
Tey du ma demee ba am fitu taxaw si télé di taasu.
Non, lan moo tax créé woo leen ngeen di jël ay waxi am ndaw?
Non, doo déggee man la am ndaw moom moo nu yar. Sama papa la. Borom Saalum, borom Kaolack nangaan.
Waaw, mais xam naa ne sa papa la moo la yar, mais xam nga ku la yar tamit ku la moo la jàngal baax.
Non, dëggit.
Waaw, léegi boo mokkalee da ngaa war a tari.
Soo mokkalee da ngaa war a tari. Mais ñu yor na ay œuvre yoo xamante ni dañ koy wax, mais il faut que ñu laalaale am ndaw.
Non, dama gis yéen ñëpp même chose ngeen di wax.
Ñun moom garaawul, ndax ñun am ndaw la ñuy àndal. Ñun moom garaawul, ndax guddeeg bëccëg ñooy nekk.
Kon baax na, léegi nañu wax ci sargal bi ba xam yéen a ngi waaj tëgg ci boîte yu mag yi, grand théâtre wala boîte yi nga xamante ne ni ñi ci dëkk bi ngeen tëgg soirée bongo, parce que dañuy gis ne musiciens yi ak taasukat yi rek ñooy woote soirée.
Dëggit.
Mais yéen bongo yi du ngeen woote soirée, yéen mariage yi ngénte yi rek ngeen di dem.
Dëggit.
Tojoo leen fenn nag tamit.
Moonte dañuy jouer ay soirée sax.
Non, musuma dégg soirée bongo.
Non, dañuy jouer ay soirée bongo. Chaque décembre dañuy dem Gambie.
Mais tax du ngeen ko jouer fii ngeen dëkk Sénégal?
Mais xam nga rek, xam nga lu waral mooy ñàkk a gëm sa bopp. Tey waykat bi du demee ba am fitu naan day jouer soirée. Yow mi di bongo man war ngaa am fitu loolu dem tëggi soirée.
Kon da ngeen a gis ne yéen bu ngeen wootee soirée bongo du fees.
Duñ wootee barki ñoom yónnante bi.
Kon yéen gëmoo leen seen bopp nag.
Ako ñoo gëm suñu bopp.
Déedéet.
Barki Maam Seera Fall. Ako ñoo gëm suñu bopp.
Waaye léegi kon lan moo tax du ngeen taxaw, surtout yow Yoro, nga ne man mii damay woote bés sàngam soirée bongo? Du am sabar, du am dara, ay bongo rek lay nekk.
Maa ngi def soirée Maa ngi def soirée bongo sargal am ndaw si laa ñëw léegi. Le 1er janvier.
Incha Allah.
Fee sa Ravin Night Club.
Dëgg la.
Sargal am ndaw bongo ak tama spécial.
Waaw, parce que man mii sax danga maa diggoon tama, mais jotuma koo gis.
Waa tama ji. Xam nga tey suñu papa moom da doon jouer ji. Moo tax moom audace bàyyi ñu pour ñu ñëw. Xam nga ñu ber affaire yi nag. Dëgg du neex. Moom tamit à passage maa ngi koy nuyu. Am ndaw. Ba ni dalee ànd ak moom ba léegi dara ñaawul.
Mais léegi li ñu desee ci ay waxtu bëriwul, dañuy may loo xamante ni yow sa jëm bopp yaa ko créé, toog xalaat ko, bind ko, nga may ñu ci, mais na gàtt nag.
Day gàtt.
Waaw, bu ko defee rek ñu rëppatal rek.
Bamba Thiat.
Yoro.
Ku doon nelaw da nga yeewu te ji ma siise lii. Mia dafa toog si biir Naa TV rek di ko defar.
Dëgg la. Ku doon nelaw na nga yeewu ba jéem a siise lii.
Ah.
Mia dafa yegg si tey mu yëngal réew mi.
Mia lu ma def mu nice. Lu ma sol mu rafet. Su ma feccee dafay neex. Su ma bongo xale yi kontaan. Waaw waaw. Mia Saliou. Kuy laax géej sa sankal dina digg dig si suuf te li ngay laax du baax. Xoolal gisal sa la jonkolong jonkolong e sa ginaar kuli wol ma Mia. Mia ngi nii jën bu mag du ngelawal gaynde gu bu fii bokk fa est-ce que boo ko laalee di man de du ma ko laal. Mia Samuel Sarr moom dafay jaay ay witiir fiiriir diwtiir tàccul mu riir nasal bi riir xam sa culture société Mia bëgg bongo taxul.
Te mën a bongo.
Yee, bongo yaa ngi nii.
Bëgg bongo taxut a mën a bongo.
Bilaay, bongo yaa ngi nii.
Bëgg bongo taxut a mën a bongo.
Yee, Yoro, bongo yaa ngi nii.
E bëgg sañse taxut a mën a sañse.
Bilaay, sañse yaa ngi nii.
E ko bëgg a wax taxut a mën a wax.
Yee, waxkat yaa ngi nii.
Yoro Bongo lii la leen indil.
Ñëwal.
Te ah bon. Sankara Mbaye.
Sankara.
Sankara Mbaye.
Koobala.
Sankara Mbaye.
Sankara.
Sankara Mbaye.
Koobala.
Wuy sama ndey, lu ma neex laay def.
Yoo, defal lu la neex.
Waaw, kon defal lu la neex.
Maa la wax loolu.
Teel ma bongo bi, dama bëgg nga wax ma bongo fan la jóge, cosaanu bongo laa bëgg xam.
Cosaani bongo, ku ne xam na ni bongo bu njëkk kees la woon, suñu maamaati maam di ko yor.
Dëgg la.
Mais tey duñ demee ba am audace tee bongo, Yàlla ak Xaadim doxu mbedd bi la.
Waaw, loolu dëgg la.
Yàlla ak Xaadim doxu mbedd bi moo tax ñu dem ba am audace téye bongo di bongo, ndax moom moo njëkk a téye bongo nag.
Waaw.
Bongo leket.
Am na lu mu ci waxoon de.
Moytul ma doxu mbedd mi.
E gàcce la lay indil.
E moytul ma doxu mbedd mi.
Gàcce la lay indil.
Xale bi jigéen bu si yàkkamtiwul, sa yaay jaay la nga am jëkkër dem sëyi, waaye jigéen bu si yàkkamti nag wuy sama ndey.
Biir.
Ah, moom mi yaa.
Yoro Dogo Faali Maawa Joor.
Ah.
Wax leen Dogo Faali Maawa Joor.
E Dogo Faali Maawa Joor.
Miya Daane Mbaay mbër la, doomi Daane Mbaay mbër la.
E Daane Mbaay mbër la, doomi Daane Mbaay mbër la.
Saalu mango dafa am, saalu dar kese dafa am, saalu néeg bi la nu wax mooy Serigne Saliou Mbacke dundal moom du fi jug ey bu ndee ne la waka yeewu Baye Sall kii man la.
Baye Sall kii man la.
Serigne Saliou kii man la.
Baye Sall kii man la.
Xoolal ma fekk mbaay fa ñu soxe bal ya tuy jaaxaluma.
Bamba Caat ne ko kakatar ñu waxtaana waxtaan wax dajale waxtaan.
Ey wax dajale.
Kakatar garab gu muy yëg daadu kuy nuru garabu yambu da yambu la dem.
Ee mayu lem.
E garabu yambu da yambu la.
Nan fa dem wuti lem.
E na kiita pa nga garde la li silin bi.
Waaw, nee naa leen bu ngeen gisee lii, xam naa li leen indiloon tey neex na leen, ndax parce que 100% ambiance la ak na yëngu te Yoro la, te Yoro gis ngeen ni yëngal na fii ba mu yëngu. Kon dañ koy bàyyi mu présenté groupe bi. Boobu ba tey nag yéen a ngi dégg muy waxi danse, waxi fecc, dina ñëw Baara Mbaye lu neex, ndax macha Allah xale Baara Mbaye bu diig lay def. Kon Yoro, présenté ma groupe bi benn par benn.
Waaw, ku ne xam na ni kii mooy Ahmed Seck Jëré.
Déggal li, jërë jërë.
Ndax Xadi Mbaay mooy sa yaay. Babacar Tama mooy papaam. Mu gëm boppam na dëkk géej waaye rond-point moo fadam, xale yépp bëgg ko.
Déggal loolu.
Muy wax lu nice, di bongo lu neex, di tëgg sabar lu neex.
Yëngalal sabar bi ñu xool.
Ama Seck ah.
Waaw, daaneel. Waaw Yoro, muy gàtt rek.
Waaw.
Daa mel ni kële moo ci des.
Kii sama doom la. Papi mu dëkk Mboora.
Mais comme moom kii boobu la yor, est-ce que du ñëw ci bongo bi?
Damay ñëw si Daane Mbaye. Bamba Thiat, roi di bongo.
Déggal li.
Xale yi Kër Massar yëpp bëgg ko, xale yi Dakar, xale yi Mboora. Mu nekk fii nag di liggéey liggéey bu silwise.
Déggal li, wane sa bopp.
Bamba Thiat, Xalil Mbaye nga bokk ak ndey ak baay, roi di bongo.
Déggal loolu. Waa, dégg leen lii. Waaw waaw.
Waa Yoro, li garaaw na de.
Maa la wax loolu góor ñëmba kii nag Lamine.
Lamine.
Géejawaay ba mu daj xale yi moom la ñuy wër.
Moom mi.
Waaw. Doon raq ju baax nag, fu ma ko woo daf may wuyu. Waaw, jërë jërë bi Lamine wane sa bopp.
Cuum ngewel yëngu na. Yoro, daa mel ni sama xarit bi moo ci des la.
Waaw, papi borom mboora.
Dëggal yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Sama doom di def lu deful.
Cey.
Bëgg aar nag, ñëw di ànd ak ñun si liggéey bu sell.
Mais daa mel ni moom day way.
Papi.
Ndax gis naa ko mu lay aw.
Waaw. Papi, wane sa bopp.
Ne ko sukkureen tari reen. Yee ruwa bongo dikk na sukkureen tari reen.
Ene sukkureen tari.
Loolu dëgg la.
Mbër bàkku
Ruwa bongo dikk na sukkureen.
Ne ko balak maram ay sak maam Sadio.
E Maam Jaara Buso.
Ne ko balak maram ay sak maam Sadio.
Maam Jaara Buso.
Ne ko li tax ba tax taxa tax.
Yee tax yaa ko waral.
Ndax bu doon sax kon sax moo waral sax.
Yee sa noon du nelaw.
Yee kon ambiance. Yee kon e ambiance. Yoro ambiance.
Bilaay dëgg la.
Ma ñëw, ma ñëw a ñëw.
Waaw Yoro, comme émission bi mi ngi waaj a jeex. Xam naa ñëw suñu dernière question rek.
Waaw.
Gis nañ ne li fi yëngu nii yëpp ngéwél la, te yow ngay doomi maalaw maalaw bi.
Dëgg neexul.
Dëgg du neex, lawbe bu mag bi.
Waaw.
Ci réew mi yéen da ngeen a gis ne da ngeen am place ci art bi, yéen lawbe yi.
Waaw.
Bu njëkk ma nag pàq ba lañ leen xamee woon ak yu baax yi am ci biir néegi.
Pàq ba la ñu xamee woon. Xam nga aar moom ñëpp si xaj, moo tax ñu ne aar.
Dëgg la.
Da ngaa war a aar tiis. Di yeeta nag. Luy neex su xol yi su ñu lay jógee. Barki ñoom yonent bi.
Waaw, ci lu neex ci xol yooyu sax laay ñëw, parce que damay gis des fois yéen ñi nga xam ne yéenay taas di kebetu, di ngeen wax parfois moo yu garaaw, moo yoo xam ne day neex, xale yi dañuy toog sax di ko fawee.
Mia.
Xuloo aawa bu ma fekkee dama ci dugg te du ma laajte, doo ma laaj lu tax.
Yee Bamba caat lu tax.
Mu yëg Mia ku defar kër.
Yee aawo.
Ku defar kër.
Yee aawo.
Kuy yaayu jëkkër.
Lay aawo.
Kuy toggal goro.
Bamba aawo.
Kuy fóotal goro.
Yee aawo.
Wax leen aawa yaay, aawa yaay.
Yee Bamba
E lu tax.
Yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay.
Yee awa yaay, awa yaay, awa yaay.
Lu tax.
Yaay sunu awa yaay, sunu yaay, awa yaay.
Mia mu yëg lii laa lay.
Mais Yoro, daa mel ni lii lu bees la de. Ki
Lu bees tàq la.
Xuloo aawa bu ma fekk dama si dugg te.
Waaye léegi lan moo tax ñun célibataire du ngeen ñu woyal tamit? Xam nga xale la ngeen nii, célibataire bu mag la, maag moom rek ñooy célibataire ci kër gi.
Célibataire coronavirus.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Muy du ma ko wayal sama way bi.
Yee Yoro way ko sunu way wi.
Du ma ko wayal sama way wi.
Yoro way ko sunu way wi.
Célibataire bu mag la ci kër gi.
Aline célibataire poos ba day diis, day silwise.
Dëgg la.
Day sol lu rafet.
Waxal.
Day xam boppam.
Waxal.
Aline yaa ngi may siin, yaa ngi may xool.
Loolu dëgg la.
Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may siin.
Yee yaa ngi may xool.
Ah bon.
Yaa ngi may sën.
Kay.
Loolu la Balla waxoon Tapha Tine ay doon
Wuy sama ndey. Aline.
Aline Badara way ko wane ko.
Loo ko way doyul. Aline borom naa TV, kenn du mel ni yow, da ngay liggéey di ko sellal, defoo lu bon di saboole.
Célibataire day am jom, nangu liggéey te poos bu diis.
Dëgg la.
Nee leen mu Alin yow tey ma def ko yëfi bandi.
Yee, yow def ko yëfi bandi.
Tey ma def ko yëfi bandi.
E Yoro Bilaay def ko yëfi bandi.
Te tey ma def ko yëfi bandi.
Bilaay Yoro def ko yëfi bandi.
Eh, dem nga fu ma dem.
Déedéet.
Bali sew yi ngay ca waxal Khalil dina tax bu subaa nga am jom nag génn ci célibataire bi.
Maa la wax loolu, célibataire.
Mais léegi comme émission bi jeex na.
Waaw.
Dag ñuy wax rek sa mot de la fin ak projet yi nga xamante ni yaa ngi koy waajal.
Mia. Instant bi maa ngi si ay single, dëgg neexul.
Single men.
Waaw, maa ngi si album.
Foofu day wàcc.
Maa ngi si album ak groupe VIP Bongo.
Dëgg la.
Xam nga ñun moom fu nekk rek day am doole.
Loolu dëgg la.
Ñu waaj ko nag le 1er janvier si la single bi di génn. Mais album la nag, mais single bi day génn le 1er janvier.
Incha Allah.
Am naa yaakaar ne suñu papa am ndaw teg na si loxo. Moo tax ñu am fit du dem. Te projet yaa ngi si kanam. Ñi ngi war a dem fu ne. Lépp a ngi ñëw te lépp ay nice, incha Allah rabbi.
Waaw, kon jaare fa rek nga tàgguwaale mbokk internet yi ñu doon seetaan, ndax xam naa ne yaakaaroon naa li neex na leen, ndax 100% ambiance la ñu wax na yëngu, te neen la ko yëngal lu ne la ko yëngal la ko ëppal doole.
Maa la wax lool. Mia.
Te nee naa la Yoro laa ko ngénte liir ba du ko mus a jeexal te signal kenn du ko rëq.
Te nen buñ xooli kenn du ko taxul suuf day xajam.
Waaw, doo ko lekk.
Ndax kenn du nàmp meew gàll bi neegar.
Déedéet, amul fenn.
Te bala maa def dara damay nuyu sama yaay bopp ji. Sama yaay ku tax da moo tax may sonn, moo tax ma nekk ci aar bi am fulla ak fayda. Lépp moom la.
Dëgg li.
Di nuyu sama yaay nag, Yàlla bàyyi ko bi ci kanam ak kanam.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama yaayu bopp joo xamante ne Kër Masaara dëkk am mbay yaayi abi di togg ci mbana di yàq ci booli ngoona mbay séeri baara mëti mbub yaayi amen mbay. Du ma limee daal damay juum. Dëgg neexul. Maa fi ñëwoon daaw fekkee déwén. Mia wuy sama nday, sama lépp a ngi lox. Mani patak moom.
Dëgg la.
Ma lépp a ngi lox.
Dëgg la.
E mani patak moom.
Dëgg la.
Yoro yaa ngi patak moom.
Ah, ne ko xoolal daane mbay mbër la, doomi daane mbay mbër la.
Yee, daane mbay mbër la, doomi daane mbay mbër la.
Sëñ Abdou Sakkoor Fall, gaynde gi naan yaram Fall.
Waaw waaw.
Ba muy xale la ko yaayam tëral ko dem tool.
Way ko.
Gaa yi jël Mambamba dugal ko sib taax.
Ñëwal.
Boole ko gaynde yaakaar ni moom mooy daan. Mambamba deful waxul, gaynde gi sukku ji bulu toog di jooy. Sëriñ Bamba mi ngi fi jógu fi.
Bamba mi ngi fi jugu fi.
E Sëriñ Bamba mi ngi fi jógu fi.
Yee, Serigne Bamba mi ngi fi jugu fi.
E Sëriñ Saliou mi ngi fi jógu fi.
Serigne Salim mi ngi fi jugu fi.
Sëriñ Bamba mi ngi fi jógu fi.
Oh, mi ngi fi jugu fi.
Ne ko nabu
Nabu ba ma neex ma kenn du ma tere.
Ah.
Yaa fekk démb ta ñeme. Dëgg la.
Sa biir kër Lu tax danga làkk Wey yow tey ma way ko sama way.
E kenn du ko yërëm. ngërëm.
E billaay ba nga way ko sunu way wi.
Naa ko wayal sama way wi.
Bamba Car way ko sunu way wi.
Tàccule ma way ko sama way wi.
Yee, Bamba Car way ko sunu way wi.
Yoro am na sekk papi dama koy.
E doo ko dagg. E billaay E
doo ko dagg. doo ko daggee damay. E ñu riita mballe, ñu riita mballe.
Riita mballe.
Waaw, yaakaaroon naa ne nag li ma leen indiloon tey neex na, ndax 100% ambiance la ñu wax na yëngu. Te nee naa leen nag du ma tàggatoo mukk te du ma gërëm fa nga xam ne fa laa dëkk, fa laa jóge, muy lan Géejawaay. Man l'enfant chéri de Géejawaay laa, Géejawaay laay tiitaroo, ñoom laay ndamoo. Di nuyu tamit sama xarit yi nga xamante ni macha Allah ñu ngi ci internet bi, di ma nuyu bu baax a baax a baax. Du ma fàtte nag sama yaay Xadi Seen, seen caal Demba Seen, moom tamit. Du ma fàtte sama bàjjan Ndey Tuuti chéri imam, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay mi ngi jur Maguette Seck, Seck na séminaire, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal ñëpp. Tey nag Jeynaba moo fël fii ci make-up bu jongama bi ak coiffeuse bi Khalil jël ma. Waaw, Jeynaba jaar fii nii ci make-up bu jongama bi kii bu Khalil. Du ma fàtte nag mukk Jili création, Jili tailleur. Tey nag yére bi daa tardé moo tax solu ma ko, mais di leen wax dem leen ci xale bi mu ñawaleen, mi ngi nekk Géejawaay.
Massam ci terrain basket. Bu ngeen demee foofu rek dina leen ñawalu jongoma, te nee naa leen fii lay xewee, kër gu mag Na TV. Bii di ñëw nag, invité bi ma am surprise lay nekk, dina neex, dina yëngu comme d'habitude. 100% ambiance lañ wax fii ci biir kër gi ci Na TV, kër gu mag gi. Kon damay dem rek ba beneen yoon.
E Baba maa la mën a way, e Baba maa la mën a way. Baba Maal sabada riw riw, sabada raw raw, Baba maa la ko way, man ma taasu ko sabada riw riw.
Sama te riw riw.
Ah bon?
Sama te raw raw.
Kaay.
Baba maa la ko way, man ma taasu ko mbata riw riw.
Bamba Caat, sabada riw riw, sabada raw raw, Baba maa la ko way, man ma taasu ko sabada riw riw. Kaay.
Sambata raw raw.
Ah.
Baba maa la ko way, man ma taasu ko mata riw riw.
E jal bi jalaajo.
Ye ñebe.
Jal bi jalaajo.
Ye ñebe.
E jal bi jalaajo.
Ye ñebe.
E tey fii day neex.
Ye tey.
Dina rupuj puuj, dina neex, dina yëngu, tey fii day neex.
Ye tey fii day neex.
Ah.
Dina rëpuj puuj.
Waxal.
Tey fii day dugg na day rupuj puuj.
Duma ko wayal wayu njaago.
Ye way ko wayu njaago.
Dima ko wayal wayu njaago.
E bilaay way ko wayu njaago.
E duma ko wayal wayu njaago.
E bilaay way ko wayu njaago.
Mi yaa xoolal kortikin korkaani maani cikiri ban ko martooj ey ko tete lipi lipi lapa.
E lu tax? E waxal.
Lapa lapa lipi.
E wayal.
Lipi lipi lapa la.
Wayal.
Doomu njaago lu ko war xoolal fuut fuut